Dinaa ñëw si loolu.
Rapidement, parce que temps bi.
C'est-à-dire opposants yi fa war a dem, nar a dem, ñoom ñooñu yàpp. Mais malheureusement nag, Sénégal amuñu ay parti politique. Ay parti langaamu lañ am. Parce que ñi ëpp ci parti politique yi du ñu dem élection. Dañ koy former nii rek. Da ngay gis ab sëriñ bu bari boo xam ne day woote taal, kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla, ba mbooloo mi bari, mu former ko parti politique. Parce que moom it daa bëgg di capp ci mburu mi. Nga gis koo xam ne si ne day dem fee, comme li ngeen jàng ABC nii, am ñaari diplôme, xool taxawul mouvement, bëgg a capp ci mburu mi. Léegi nag ñooñu, réew mi intéressé wu leen. Fi réew mi jëm intéressé wu leen. Ku yore pouvoir, loo bëgg mën nañ la koo defal. Comprendre nga? Léegi nag opposant yii di bëgg a dem si dialogue bi, ñoom dañuy dem yombal, dañuy dem ñàdd Sénégalais yi, tëralal ko waa Pastef, ñu rend leen. Parce que ñoom liñ bëgg a jàllale lañ bëgg ku leen ko, dañ ko bëgg a daganal. Xam nga nit bu bëggee daganal benn mbir, da ciy wut ñu ko ci jàppale.
Vox populi.
Parce que li ñuy def ñoom, li ñuy def fi mu toll nii, programme nañ ko ba def, ba bëgg ko def ba pare. Mais nag am na benn question bu may posé. Ousmane Sonko premier ministre, dañoo war a yokk dayoom ak ay ndomba tànkam. Mais tey bu Ousmane Sonko nekkoon président, est-ce que dana yokk premier ministre bi muy fal, est-ce que dana koy yokkal dayoo ak ndomba tànkam? Loolu question la.
Waaw, that's a big question, voilà.
Question la.
Nga daanelee foofu.
Léegi mooy mu dellu si waat ci. Mu dellu si waat ci ba léegi. Séddoo bi ma la doon wax. Dañuy séddoo réew mi. Ousmane, li mu yore dafa tuuti. Te li mu def ci projet bi nag, bu ñuy wax projet bi nag, moom la. Te li mu yore doyu ko, ndax fa mu doon jëm àggu fa. Pot biñ ko jox mu di ko naan, da koo xeeb, dañ koy bënnal benn teen bu ndaw moom it.
Ah, loolu doy na waar, doy na waar. Ma ne ko loolu doy na waar trop. Merci beaucoup, bonjour. Alors Abdou Aziz, dama koy jéggal rapidement rek, ma séddale leen la même question. Alors yéen APR, dégg naa invité wuñ leen de. Yéen persona non grata ngi lañ leen considéré ci dialogue bi. Dégg naa loolu si ëttu yéenekaay yi tey, gis naa ko ñu ne APR jotuñu seen carton d'invitation, moo tax ñu ne dañuy boycotter. PTP aussi bu beet El Hadj Diouf, kenn invité wu leen. Tey daal plateau bi ñu fi daje, plateau bi ñu ma fi dajale ñoom.
Mais ñoom dañoo am ñuy ciblé ah.
Mais gis nga, li may njëkk a seede mooy li nga wax, question bi nga mujj posé, li nga samp laaj. Démb rek toog naa ak benn borom xam-xam bu mag buy jàngale ci université.
Régie, ngeen préparé ma affiche yi.
Voilà, mu daal di wax la même, mu posé la même question. Ndax bu Ousmane nekkoon premier président, fekk na yokkaloon nañu premier ministre ba maanaam ay dayo.
Maaleykum salaam.
Ndax bu nekkee président moom dana nangu dayo yooyu ñu continuer ko bàyyee premier ministre bi? Bref, ñu jàll. Mais nag damay dalal sa xel. Gis nga loolu nga wax yépp, énuméré ko comme mbir yoo xam ni dañ ko diggee woon te defuñu ko. Mais moo tax mos dem am, le concept mos dem am. Moo tax tey askan wi daal di jël mos dem. Xam nga mos dem jógewul ci AFP, jógewul ci APR, jógewul ci leen, ci askan bi la jógee. Askan wi seen bopp ñoo njëkk tëb ni mos dem. Kon li tax ñu ni mos dem, am na lu tax ñu def, parce que dañu gis ni ñii la ñu fa digge woon yépp amul dara luñ ci respecté. Su ma ñëwee ci dialogue bi.
Moomoo dina ma dóor de.
Yaa ngi naan ma
Moomoo may ñu ba 13 heures rek, dégg nga.
Xoolal, du yàgg sax, dama la moom koy du yàgg sax vraiment. Dama la bëgg wax rek ne la, xam nga li tax joxuñu, dama lay expliquer lu tax joxuñu carton d'invitation.
APR.
Parti du APR rek ah.
Ah d'accord.
Yaa man ci FDR laa bokk. Beaucoup de partis yu nekk ci biir FDR ak ay maanaam ay mouvement yu demee noonu, wax nañ ni ñii jot nañu, ñii jotuñu. Xam nga loolu lu moo ko indi? C'est-à-dire dañu
Mais pour un dialogue boo xam ne dafa war a inclusive, est-ce que war nañoo jox ñi bàyyi ñi? Parce que li ma dégg président wax, moom dafa woo les forces vives de la nation.
Xam nga ñoom ban stratégie ñoom ban stratégie lañ jëloon? C'est-à-dire xam nga bët bu rusul toj, mënuloo am yenn contradiction yi ak yenn kuréel yi ba pare ñëw rek tëb tëb dal di. Ñoom li ñu ko bëggoon jaaree, raccourci bi ñu bëggoon jaar mooy dem ci par exemple ay front. Comme ñu ni FR, FDR. Invité nañu FDR. FDR, y a au moins 80 et quelques partis yu ci bokk ak ay mouvement. Su ko defee day ëmbaale ñëpp. Est-ce que xam nga li ma la, su ko defee daf leen di épargner ñuy dem ci mooy li ma la wax rek, bët bu rusul toj. Parce que mënoo nekk APR, li nga ko fiy def yëpp, ñëpp teg ci seen bët. Guddeeg bëccëg nga nekk ci jël paaka teg ko seen put, di taxaw ci 15 jours yu nekk nga taxaw Assemblée nationale ji, njiitu jëwriñ ñi di leen ñàkke teggin, di ñàkke teggin seen ay représentants au Parlement. Ba pare nag bëgg leen woo ci dialogue, ça n'a pas de sens.
Ah, c'est paradoxal.
Voilà. Donc daal ñun, vraiment, on est à l'aise. Gis nga li may wooyee vox populi mi ngi nii. Le peuple sénégalais ñi ngi nii. Ku ko représenté, kenn ku ko représenté mi ngi nii. Moom li mu wax, man de du ma ko wax. Parce que bu ma ko waxoon ñu ni dama far APR moo tax. Mais nee na Parti politique bu dem wuy ji ci dialogue bi, bokk nga complicité nga am ci tër Sénégal, jox paaka Pastef pour mu rendi.
Très bien.
Sénégal.
Merci beaucoup, doyen. Nous sommes soumis à des contraintes de temps. Déjà invité bi nga xamante ni moo war a seq ak Aïssatou Diop Fall waxtaan waxtaaj egsi na ba noppi. Alors rapidement, en une minute, ah, nga ñëwaat si dialogue bi. Yow moom waxoon nañ ci la dernière fois ci suñu émission, mais paraît-il que yéen jotoo leen seen carton d'invitation de, yéen waa PTP bu Maître El Hadji Diouf. Rapidement, en une minute.
Xam nañ suñuy position parce que dialogue Macky Sall ba sax d'accorduñ ci. Tey def nañ ak Macky Sall 12 ans au moins te d'accorduñu woon ci ay dialogue yi muy woote. Mais donc dialogue bi nga xam ne opposition bi aussi ñoom génnaguñ, ah, xale yi ñoom ñooy génn, ñoom général ak ñii depuis lors mënu leen a toog seen biir kër, toog na duñ génn, dañ leen may tuuti temps pour que ñu liggéey, après ngeen dem fa di dialoguer. Ça veut dire yéen opposition bi aussi da ngeen am fulla, am fayda, bëgg dara. Nit ñi ngeen leen jàppale, xale yaa ngi dem prison suba ngoon, guddeeg bëccëg, parce que y a un premier ministre bu décidé pour effacer xale yëpp. Donc dans ce cas, xale yooyu jël seen responsabilité di xeex bépp lor. Chaque fois ñi ngi ci plateau télévision yi, ñi ngi ci fépp, amul benn autorisation de manifestation depuis plus de 135 man autorisé demande d'autorisation, rien du tout. Ñooñu woo leen naan leen kaay leen ñu dialogue, ngeen topp leen naan da ngeen dialogue. Premier ministre ne yéen mbalit ngeen, du ngeen dara. Ba pare mayuñ leen fenn. Assemblée nationale, heure bu ñëwee war a wax ci question yi nga xam ne dañoo intéressé réew mi, du ko def lu dul di xastanteeg yéen. Yow am nga yow lu la doy kii du di dàggasante suba ba ngoon, guddeeg bëccëg. Donc dans ce cas mu ne annoncé fi ay effacé ñi nga xam ne am nañ ay base politique, ay Moustapha Diop ak ñoom ñëpp, ay Farba, ñoom ñëpp ne duñ fekkee élection, ñi ngi ci kaso bi. Donc yéen da ngeen am fulla ak fayda, toog fa ngeen toog ba pare def benn bloc te bàyyi division yi, ñii dem fële, ñii dem division moo tax amu leen tey dara. Il faut aussi opposition bi am seen fulla ak seen fayda bi ngeen bu ngeen demee ci dialogue ba du yeboo ñun ñëpp ñu toog noppi, bàyyi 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 Sonko lu ko neex mu def.
Merci, jërëjëf Cheikh, macha Allah, macha Allah. Alors Régie, bu fekkee mën ngeen ma préparer rek les affiches du jour rapidement, xam naa tàggatoo bi moom fast track lay doon. Alors les affiches du jour, ah, ñu digtal leen mbokk yi programme. Voilà, mi ngi noonu, waxtaan waxtaaj. Alors Aïssatou Diop Fall moo koy amal tuuti, ah, ci kanam tuuti à 13h dina ci ànd ak doyen Abdou Aziz Diop. Alors à 13h, na décrocher surtout pas. Ci kanam tuuti rek, fii ak minute, Aïssatou Diop Fall dina dalal ki nga xamante ni mooy doyen Abdou Aziz Diop ci émission bii di waxtaan waxtaaj, 13h lay doon. Alors ci kanam tuuti également, Ndak Samb dina amal li nga xamante ni mooy actu public à partir de 16h jàpp 18h. Ki nga xamante ni moom la ñuy dalal nag mi ngi tudd Omar Ba, bokk ci Gëm sa bopp les jàmbaar bu Bougane Gueye Dany. Émission boobee nag, Ndak Samb dina ko co-présenté ak kii di Fatoumata Rougui Sakho. Ci kanam tuuti lay doon à 16h, incha Allahu rabbi. Alors ngonalu réew mi également dina dellusiwaat, Aïssatou Diop Fall et sa team ànd ceeg Cheikh Tidiane Kandé di journaliste chroniqueur, waaye tamit Bachir Fofana également di journaliste chroniqueur, ak Ahmed Seck moom également di communicant. Émission bu neex bu mag baa ngi noonu, ngonalu réew mi, ne ratez surtout pas cette émission bu 19h.